Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak GCB, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen gërëm, di am mbégte contentement si ànd bi nga xamante ni yéen a ngi koy ànd ak ñun. Di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte rek mooy sunu yitte. Ñu ngi nuyu bu baax kilifay diine yi, kilifay aada yi, sëriñu daara yi ak ñi nga xamante ni ñooy aar daara, waaye di ndokkeel bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal la ñu fa wuti yal na leen yomb bañ mën a dikkaat fii si seenu njaboot. Naka noonu baykat yi ak sàmmkat yi ak nappkat yi ñëpp ñu ngi leen di nuyu, waaye ñi si marché yi ak oto ñëpp daal, ndax fenn fu nekk la Sénégal yi di taxaw di nuyu CCB, di safoo CCB, di tiitaroo CCB. Waaye nag di nuyu waa Touba Mbacké, barki démb rek wala boog démb damaa dem sa jumaa ja, wax dëgg Yàlla ñu bëree bëri bëri fekk ma foofu di ma nuyu, di ma nemmeeku naan kii Baye Assane Mesere la, ñu ngi lay nuyu di saafante ak man. Loolu lépp it CCB waral ko. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax, ndax am na si ñoo xamante ni mën nañ laa xam wala mën nañ laa xàmme, mais buñ la rombee dañ lay bàyyi si biir, bu ñu àggee naan gis nañ diw tey, mais dañuy ñëw di la nuyu si, di saafante ak yow. Kon ñu ngi leen di ndokkeel bu baax te di leen gërëm. Naka noonu tey jii nag xam ngeen ni émission bu mag bii di seen xalaat ñu ngi si ànd ak yéen, Baye Cheikh Fall di leen si gunge. Tey nag dañoo indi émission bu spéciale boo xamante ni nee naa leen benn rek lay doon, waaye laataa ñu si dugg dañuy nuyu Alimatu Touré, ñu ngi koy siyaare bu baax, mi ngi Wakaam, di nit ku baax si ñun, di nit koo xamante ni day waxtaan ak ñun si lu bëree bëree bëri. Naka noonu Mudu Faam ñu ngi koy siyaare, ak ki nga xamante ni mooy Serigne Mourtala Njegéen, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ak oustaz Omar Sow, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel. Tey ji nag dañuy ànd ak Baye Cheikh Fall Sohibou, Baye Cheikh Fall menn mi moom la ñu àndal, fas yéene waxtaan ak moom waxtaan wu yéeme yéeme yéeme, ndax Sohibou xam nga ne réew mi chaque jour maa ngi leen koy wax, réew mi mi ngi yàqu te niñ ko ñi koy yàq si suñu biir la ñuy askanoo. Maam dañuy askanoo ne ñun ay murit lañ, wala ñun ay sénégalais lañ, wala ñun ay jullit lañ, ba pare daal di yàq réew mi. Ñooñu nag Sohibou tey jii ñooñu lañ fas yéene ànd ak Baye Cheikh Fall, ndax gis nañ ñoo xamante ni ay jigéen lañ ak i góor di mbubboo Serigne Saliou wala di ko tudd, nekk si daal loo xam doxalin wa ñuy doxee daa mën naa ne doxanu faramason la. Ndax fi mu nekk nii Sohibou faramason yi dañoo bëri lool si réew mi, te man damay dégg ñaan faramason faramason, mais mënumaa jàkkaar ni ko yow faramason nga, mais ñun si sunu biir laay gis nit ñi def ay acte yoo xamante ni acte faramason la ak leeral mbirum faramason. Tey Sohibou xam naa Baye Cheikh Fall bu dikkee dinañ si waxtaan ñi nga xamante ni waa ñooy waa Jamra si loolu nga xamante ni yëkkati nañ ko jëmale ko si xalifa général des francs-maçons. Kon léegi ñun ñu ngi daan ndamoo naan xalifa général des mourides, xalifa général des Tidianes, xalifa général des Niassène, xalifa général. Saa bu ñu nee xalifa général rek maam suñu xol day sedd te xam ne kii kilifa lay doon. Mais waa Jamra andil nañ ñu ñeneen, nee nañ ndekete woote yeneen xalifa général war naa am, franc-maçon yi war nañoo am ab xalifa général buy fii toog représenté franc-maçon yi. Yaakaar naa nag ñoom waa Jamra bu ñu yëgee ni sax ñii ab xalifa général lañ ko tuddee, ñoom waroon nañ ko wutal weneen tur bañ see tudd xalifa général. Kon waa Jamra seen communication boobu ñuy defal franc-maçon yi naan franc-maçon yi xalifa général des francs-maçons ñu ngi koy bëgg a samp, te mënuñoo tudd tur, mënuñoo indi photo, mënuñoo wax dara lu leer, xalifa général des francs-maçons. Beneen bi waa Jamra ñoo ni képp ku bëgg a dem bitim réew bu yombee da ngay doon góor jigéen, boo doonee góor jigéen sab tukki dana yomb, soo bëggee financement sa financement dana yomb. Loolu lépp ñu ngi koy def suñu xel te xam nañ ne ñun amuñu xaalis, wéruñu, suñuy nelaw doyul. Kon xam nañ ni buñ ñu waxee loolu pour ñu doon ko wala góor jigéen wala franc-maçon day yomb trop, ndax dëkk bi metti gu mu metti te ñu ni sonn nañ lool te bëgg nañoo tekki. Kon luñ dugg ñoom ñuy ragal naa ñoo ñu si dugal, mais loolu lépp day leer. Sohibou Diop bu ñu indilee Baye Cheikh Fall ñu waxtaan ci ak moom. Adji Sarr baayam génn na, Sohibou Diop waaw baayam da xuma fu mu nekkoon, mais Adji Sarr maa yaakaaroon sax ba waa juróom yi dañ fee nekkoon, ndekete ñi ngi fi. Lu ma jaaxal la lool nag, toog ba affaire yi bañ naan pënd ba wuri na, benn waay ñëw solu kap weeram ñuul kukk naan mën naa ne Adji Sarr ay sama caat, mën naa ne Adji Sarr ay sama caat. Ba pare mu leeral ñi nga xamante ñoo doon wax ak Adji Sarr. Adji Sarr ni leen ñooña ay faux bàjjan lañ, moom daal nee na ay bàjjanam lañ, même Adji Sarr bu nekkoon si mbon waroon nañ ko mën a sàng sutura. Baayam boobu kàddu yooyu mu yëkkati dinañ si laaj Baye Cheikh Fall, waaye dinañ ko laaj si kuréel yi nga xamante ni ay jigéen ñoo xamante ni dama leen di gis fu ne si réew mi ñu ne ay saalihaat lañ, ay jigéen ñoo xamante ni macha allah wax dëgg Yàlla jekk nañ lool, dañuy ànd di xalang-xalang nee nañ ay saalihaat lañ. Dañuy ànd ak Sohibou Diop mu indil ñu Baye Cheikh Fall incha allah. Sohibou Diop, Baye Cheikh Fall ñu ngi lay siyaar.
Waaleykum salaam Cheikh, nu mu tuddee Cheikh Assane Mesere, ñu ngi lay ziar bu baax.
Baye yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu wér a wér.
Yaa ngi site internet bi mag bi nga xamante ni moo jiitu fii si réew mi ak bitim réew. Di wuyoo si turu CCB, Sohibou Diop di kilifa gi ngay jokkoo ak Baye Assane Mesere. Ñu fas yéene waxtaan ak yow ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo lii nga xamante ni ñu ngi koy tàmbalee gis muy jikko yu tàmbalee yàqu ba am ñu koy jàpp mbirum franc-maçon yoo xamante naa dugg si nañ si réew mi. Awee si mbiru sëriñ si wala ñu awee si diine ji pour dugg si biir te kenn du ko comprendre. Te am ñu saytu ni ñii ñun ñu ngi leen di comprendre, nañ leen luqatiwaat bañ ba génne leen sànniwaat leen fañ nekkoon. Yaakaar naa ne yaa ngi siy bàyyi xel ñooñu di tudd Sëriñ Saliou daa mel ne ay tànn mbuuru tan. Mel ne buuru tan ba pare ànd ak koo xamante ni moom it ma ngay jàng-jàng mu neex. Lu may loolaat kii nga xamante ni mooy Adji Sarr it.
Xam ngeen ni yaakaaroon nañ ni sax waa juróom wu góor dundul wala astaghfirullah waa juróom wu góor nekku fi, mais daal waa juróom wu góor génn na sol ab kap ak weeru ñuul kuk daal di layal Adji Sarr daal, te coow la xawoon naa régal tuuti. Baye Cheikh Fall, ginnaaw bañ la bàyyee nga nuyoo, ñaari point yooyu lañ lay laaj, naka nga ko gisee ñu dugg ci wàllum faj. Baye Cheikh Fall mii moo leen dugg nga ci émission bu mag bi di seen xalaat mbokk yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa groupe GCB ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, ñu ngi ciy jiital kilifa gi Serigne Souhaïbou Diop, di ci teg Baye Assane Mesere.
Jërëjëf.
Di wax ni nga ko waxee léegi ci tàmbali gi, jiitu ci réew mi ak bitim réew, yàlla na ngeen yàgg jiitu ci barke borom Touba.
Amiin waay.
Ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp nag, di wax rek ci point bu njëkk bi li nga njëkk a wax ci mbir yooyu nga xam ni doon na lu feeñeti, nga xam ni benn la ci yuy wane jikko yu yàqu. Daanaka foo gisee luy saboote diine lu nekk rek, loolu ci mbirum saytaane la, moo xam fu mu jaaree nag. Saytaane nag ñi bëgg a salfaañe diine ñëpp dañuy lëkkoog moom. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaahum li yujaadilukum wa in ataxtumuhum innahum la mushrikuun. Suñu borom dafa wax ci alquran ni saytaane yi dafay am ay inspiration yu ñuy inspiré ñi ñuy tuddee wàll yi ci ñoom. Bu ngeen leen toppee ñu ci bari rek, fa ngeen jëm rek mooy weddi yàlla, fa ngeen jëm it mooy sawara. Am na beneen aaya buy wax ni tam suñu borom day defal maanaam képp koo xam ni bàyyi nga suñu borom ba may yaxshu an zikri rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Loolu laa bëgg a wax. Sunu borom nee na ku fi bàyyi alquraanam ji topp la neen da lay tinkil saytaane mu doon sa xarin, doon sa àndandoo. Ki saytaane yi conseil nag saa su nekk rek dana indi yu bees, mooy waral saa su nekk ngeen gis lu bees. Lu ngeen gis tey rek gëm leen ni leneen dana ñëwaat, ndax sunu borom moo wax loolu. Léegi nag fi ñu ko jaaralee mu doon loo xam ne nduru lu laal yoonu murit, dama la naan sax laalul yoonu murit, laalewul ak moom, bokkewul ak moom. Ndax yoon wi na mu sosoo woon ca Mbàkke Kajoor ba nii ñu toll ci 2021 amul changement. Ndax bu amoon changement rek bu ci am rek Sëñ Muntaxa mii nekk fi tey moo nu koy wax. La Sëñ Tuubaa tàmbale woon ca Mbàkke Kajoor ba léegi moo valable lii, ku fi indi laneen lu dul lool dañ la koy delloo. Am naa ci nag lu bari loo xam ni mën naa ko cee wax. Li ma ciy wax damay delloowaat sama bopp, delloowaat ñëpp ci njàngaleem Sëñ Tuubaa. Mooy waruñoo def rek lu jóg rek ñu topp ko. Danoo war di topp njàngaleem Sëñ Tuubaa ci lim ñu digaloon. Mooy lim ñu digal mooy bu nu jëf dara te jiitaloon ci xam-xam. Dañu woon yéen waxambaane yi maa ngi leen di dénk bu ngeen ragalee gàcce ëllëg di leen jiital xam-xam teg ci jëf. Yaa maxsara subaani in xiftumu xajal taqaddumul ilma alal amal. Noonu la ko waxee. Léegi bu mu ñëwee rek ngir dal ci bii nii, mooy li ci nekk boo xoolee Sëñ Tuubaa dafa leeral ci Masaalikul Jinaan ni bu leen gis ni lu ron rek ngeen jàpp ni mbiskit la. Xam nga ni leer na ni kuy fekk lu ron rek nga jàpp ni mbiskit la, di nga seexloo munta yàbbi. Mooy yii di xew ci jamono.
Mooy yii di xew ci jamono.
Mooy yii di xew ci jamono. Lii benn la ci.
Benn la ci.
Lii du diine. Lu dul diine du murit.
Waaw moom Baye Cheikh.
Waaw.
Dañoo gis mooy waxuma njàng mi, waxuma waa ji ndaw si mel ne buurub tan. Mais li ma si gën a yéem mooy maanaam am na suñu nekk si ginnaaw ñoo xam ne nit ñi ñoo doon seeni banc. Comme ça da ngay toog ci kaw nit, fob say tànk teg ko ci kaw nit. Ay banc, nit ñi ay banc lañ daal.
Waaw, nit ñi doon ay banc.
Waaw.
Xam nga boo xoolee mbir mi leelu sori la ci ginnaaw. Waaye jigéen ak góor sax ci lu takkante amul, islam dafa mayoon ñu jege. Te boo xoolee ki sukk góor la, te dooma wax mooy borom këru ki toog ci kawam. Te ñaara sukk. Kon loolu ñoom ñi ko indi dañ leen koy delloo. Léegi nag jamono dafa toll foo xam ne jëwriñ ku woote ñu wuyu la. Ku woote ñu wuyu la, nit ñi xàmmeetuñu lu ñuy wuyu ak lu dul wuyu. Te damay wax lenn rek lu tënk mu tënkee lii ma la wax nii léegi. Mooy Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni maa ngi dem waaye boo amee 50 at ci suuf, nee na ñetti yi ko fi jëlee. Ñetti yooyu mu ni bu njëkk bi muy imaan. Nee na imaan alal la ko fiy jëlee. Ku xool loolu teg ci jamono nit ñi alal lañ gën a gëm yàlla. Beneen bi ci topp muy islam, nee na woon islam nasaraan bi jëlee muy tubaab bi. Képp kuy dim nasaraan yor seenu jikko rek ca nga bokk. Te loolu boo ko xoolee gis ko.
Am na solo.
Mu ni bi ci topp nag muy ihsaan, nee na boobu li ko fiy jëlee, nee na mooy jigéen. Waaw, loolu muy jigéen. Ñett yooyu nag ku ci jàngat rek man cee dégg li ma wax ngir ma bañ a yaatal ci loolu.
Ñu bañ a yaatal sax, xam naa li ñu koy tëjee Dafa am ñoo xamante ne ñoom daal ñoom ñooy aar askan wi ba affaire franc-maçon duñ ci dugg, affaire góor jigéen duñ ci dugg. Muy waa Jamra. Imam Makhtar Gueye dégg nañ ko, nee na comme xalifa général des franc-maçon yi dañ ko war a samp fii Sénégal si benn hôtel, samp si benn hôtel.
Dañ koo war a
Waaw, xalifa général des franc-maçon. Ñoom nag ñun nag dégguñu ab franc-maçon wax ko, gisuñu franc-maçon, xamuñu franc-maçon, mais imam Makhtar Gueye moom kii maam waa Jamra gii ñoom ñoo ni xalifa général des franc-maçon. Ma yaakaar na xalifa général moom boo ko waxee rek des murit wala des tijaan wala des nangam moo si gën a jekk nga naan des franc-maçon. Kon dèjà ñi nga xamal Sénégalais ni leen franc-maçon yi dañoo war a am xalifa général, kon ñun ni ñu amee xalifa général.
Xalifa général.
Sama dégg-dégg quoi.
Waa léegi foofu am na ñaar jëwriñ. Bu njëkk bi mooy lan moo waral mu wax wax jooju.
Waaw, tani day aar mbon gi ba pare wax ñu loolu.
Boobu waaw, boobu jar naa lijjanti parce que foofu mal na placé. Loolu jar naa laaj ko moom mu leeral lan moo tax mu wax wax boobu.
Dinaa ko ko laaj.
Muy benn.
Waaw, Benn.
Beneen bi ci topp tam, 16 bi mu bëgg ñu créel ko lan la ci jublu?
Nan la si
Ñaari wax la ju mu tënk te tinki wuñ ko.
Dana ko tinki.
Waaw, te da ko war a tinki nag. Comme xës na génn ci làmmiñam, lu mu war a tinki la.
Léegi beneen bi. Beneen bi, nee naa fii Sénégal boo fi nekkee am na ambassade boo xam ne boo fa nekkee boo bëggee tukki, soo doonee góor jigéen bu àggee nañ la may visa nga dem tukki si may mu neex. Nee na soo doonee góor jigéen soo àggee nañ la financé nga dem liggéeyi wala nga am alal. Te nee na loolu du yoon. Est-ce que nii ma ko waxee nii xiirtalut Baye Assane mi nga xam ne day fortaatu mu dem bëgg a génn réew mi, mu dem présenté mi ne nangu na maa doon góor jigéen, ñu may ma ma génn réew mi wala ñu financé ma may xàll xàlli yor samay oto di taxawaal si dëkk bi fekk na góor jigéen laa. Est-ce que ñoom kon wutaluñ yoo ndaw ñi aw yoon pour ñu mën a doon ay góor jigéen?
Lu wér la ci wax jooju, ndax kilifa léeg-léeg mu juum ci communication, ndax mën naa dem ba xam loo xam ni ñeneen ñi ci suuf te xamagul dara xamuñu ko, mais bis bu leen ko leeralee moo leen dugal.
Jeex na.
Te it noonu mu ko waxee noonu la demee.
Noonu la demee.
Réew mii ñu nekk, nekk fi góor jigéen ak nekk fi formation moo ëpp opportunité nekk fi nitu Yàlla.
Am solo.
Ci wàllu zahir.
Si wàllu saahir.
Ci wàllu zahir.
Beneen bi ki nga xam.
Waaye ci wàllu, waaw, demal.
Demal.
Waaw, ci wàllu góor jigéen ci moom li ma ciy wax rek, góor jigéen ak luñ ci mënti encaissé, ñu ngi faju ñoom faju gu tëw a dakk te mënuñoo fexe ba wér. Góor jigéen ñi ñoo gën a sonn ñu am hémorroïde externe.
Góor jigéen ñi ñu ngi faju si yow.
Ah, man du ma faj góor jigéen.
Ah, noo koy xamee?
Du bañaa, mais nit dana wax ak yow, wax ak yow ku nekk sa liggéey. Xam nga li ñuy yëngu, ku ci yëngu da ngay am sutura.
Dégg naa dañuy ngembu de.
Ngemb sax du teeñu seen.
Ah.
Ma wax la ko tey.
Luñ ngemb?
Quatrième âge amul xale bu xale couche la, premier âge, deuxième âge, troisième âge, quatrième âge, ban lii la koy sol?
Ah. Ah.
Kan moo tax ñu defar ko?
Ah.
Ñoo dàq ngemb ñëpp. Yàlla fi mu ni nan fa jëm di fa jëflante, ku ko teggi gis fa leneen. Góor jigéen, waxuma non seulement feebar yi ñuy def ci biir ak nattub Yàlla yi, mais ñi ko yore, ñi koy def ñëpp, moo xam ñiy tëdd la ak ñi ñuy tëddee, ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi dox ak jàngoro joo xam ni boo wéetoon dee ngay gën a bëgg.
Dee ngay gën a bëgg.
Dee ngay gën a bëgg. Maa la wax loolu te xam nañu.
Te boo doonee ndaw di ko def, loo gën a dem di gën a am ay feebar, di gën a am ay problème.
Moo ngoog.
Sa discours bi da laa xaar si waa Jamra par rapport ak ñu nekk fi di leeral naan fii boo fa demee góor jigéen fii, waaye bu xamal askan wi ku si dugg sag dee ngay gën a jege si, ku si dugg da nga feebar, ku si dugg nangam nangam, bu ko defee askan wi mën koo ragal. Waaye ku fa dem nii ngay def, ku fa dem nii ngay def, moom wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi bay bayal ci réew mi nag loo xam ni mu di góor jigéen dafa doon lu Yàlla dul toléré ci kaw suuf.
Moom góor jigéen.
Xam nga, waaw, xam nga waxoon nañ fi waxi corona yu ci mënti am ay rumeur yu bëri. Dafa am xeetu mooy Yàlla yoo xam ni Yàlla du ko toléré. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu woon bu ak caay-caay tasaaroo cim réew, nee na bu boobaa rek jàngoro yu nekk dana juddu yoo ngeen xam ne xamoo leen ko woon sax ca maam ñi.
Am na solo Baye Cheikh, xam naa ne temps bi ma ñuy jot Léegi ndax dañoo war a dugg si voilà, dañoo war a dugg si lee nañ si yaatalaat incha allah.
Waaw, bu baax a baax. cadre boobu
Xam naa ne nag bàyyi Adji Sarr dañoo yaakaar ne dafay nekkut wala daal amuti mbokk, waaye gis nañ ne Adji Sarr léegi am nañ mbokk. Bàyyam bi ni bàyyam bi génn nee na mën naa ni Adji Sarr ay sama caat, sol na kap yor ay weer yu ñuul kukk daal di leeral mbirum Adji Sarr. Loolu noo ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee de mooy wax ji duma ko ci bari le, waaye dinaa ci wax rek tuuti. Li ma ciy wax nag mooy xam naa bu amee bàyyi it yéex naa am baay.
Waaw, yéex naa am baay, wax nga dëgg.
Ki déclaré tam ni mooy baayam it, moom it benn alquran dañu fitna mu ngi nelaw, Yàlla rëbb na ku koy yee. Fa nu soxlaa coow li ñëpp di wax, ku am loo doon wax foofu nga ko war a waxee.
Am na solo.
Fi mu nekk dañoo tourner phase bi dem ci leneen.
Kon warutuñoo nekk sax ci mbir yooyu. Mbir yooyu ña ko topp ak ña ca nekk ña nga ca. Nan ko ba bàyyi réew mi stable.
Bàyyi réew mi espace Baye Cheikh.
Stable, waaw. Loolu man foofu loolu rek laa ci am xalaat. Wax ci sax damaa gëm ne da leen di may buzz, moo tax awma lu ma ciy wax. La ma ci bëggoon a wax ca wax ja daal wax naa ko ca, pare naa ci.
Am na solo. Baye Cheikh, wuute coow loolu noo koy defaree, wuute coow? Ndomba lay doon wala ndomba lay doon wala Takk tiin.
Maanaam wuute coow loolu la ñu tuddee takk til. Waaw, am na ci yoo xam ni ngir bañ a tàkk la fi nga nekk.
Ngir bañ a tàkk fi nga ne.
Waaw, am na ci yoo xam ni tam fii ak yaa ngi fa nekk, bu musiba naree xew foofu mbaa dara nar la faa gaar, da ngay jóg. Boo jógee ci ginnaaw ba nga koy dégg. Loolu takk til la, lu jafe la nag.
Lu jafe la.
Waaw, lu jafe la.
Waaye am na fi.
Wuute coow am na kay, lu wér. Ñu naan ninki nanka, takk til yépp am na. Am na ci loo xam ne ñu ngi koy defaree ci muus bu ñuul kukk, mais loolu xam-xam bu ñuul la. Mais damay faral di wax ni ci xam-xam yi am na ci yoo xam ne danañ ko jàng, waaye nag jëfee ko taxul ñu koy jàng, ndax xam-xam bu nekk xam koo gën réere.
Xam-xam bu ñuul la. Waaw, li nga xamante ni li nga xam ne mooy tul nag.
Loolu am na. Waaw, tul am na.
Noo koy defaree moom am dañ doo ko mën a wax?
Tul moom tul bari na.
Lu ñuy takk la.
Tul dina doon ndomba, tul dina doon laax bu ñuy lekk.
Yow ban nga si defar, Baye Cheikh? Baye Waaw, ñëwal.
Baye Assane daa mel ni dem na.
Ma ni tul noo koy defaree tul?
Waaw, ma ni Waaw, tul bu nekk ak li koy toj. Am na tul yoo xam ne boo dawee mu toj. Am na tul yoo xam ne boo jéggee, boo tëbee miiri almeel mu toj. Am na ci yoo xam ne boo jàppee keesu néew mu toj. Mais tul bu ci nekk ak sartam ak li koy toj. Mais tul am na, lu wér la.
Tul am na, lu wér la. Waaw, am na solo. Beneen bi, Baye Cheikh Fall, am na si ñoo xamante ni chaque jour dañ may woo, ñu ne ma daal ñoom maanaam dañuy am nañ soxna ak am nañ lépp, mais daal dañuy jël seen awra di si fo ba daanu daal, chaque jour dañuy mballu. Te loolu nee na bu ñu ko defee pare dañuy jooy, dañuy am lu leen metti. Ndax loolu am nga si saafara?
Waaw, loolu nag li koy def, comme bu ko borom defee ba noppi day jooy mu metti ko, kooku dafa am lu koy xabtal.
Day am lu ko metti trop.
Wàllu rab mooy def loolu.
Rab.
Da koy xabtal, day xabtal nit ki. Bu ci paree da koy naqari lool. Bari na ci nag benn ñu ci bari ñu ngi tëlee mbaa ñu am problème sexuel, maanaam faiblesse sexuelle. Masturbation moo ko indi, loolu la ñuy tuddee masturbation. Dañuy def defee ko noonu. Am na ñoo xam ni def nañ ko ba doon xëy magum, doon magum jëm. Waaw, am na ci yu, mais nag mën naa gaañ nit nag. Boo xam ni plaisir rek a tax nga koy def ba ko. Ndax day dagg ay sidit yi nga xam ni moo téye sexe góor. Ay sidit yu sew la. Te xëcc googu nga koy xëcc da koy dagg. Loolu mooy dem ba mu laase nag. Ba nga xam ni daanaka waaju du xam ne élastique la yor mbaa li góor di yor la yor.
Am na solo, Baye Cheikh Fall.
Waaw.
Mais si beneen biir am na ñoo xam ne dañuy yor seen ay marchandise di ko jaay, mais gars yi takk der dañ leen di jàpp, di leen sonal, di am lu ñuy jël ci ñoom. Ndax loolu am nga si saafara?
Loolu am na saafara kay. Am na loo xam ni boo ko defee ci bagage, douane du ko laal, police du ko laal. Boo doon dawal oto bu amul kayit sax kenn du la arrêté.
Te yow mi nga yow.
Waaye nag waaw, loolu wér na. Waaye nag ma wax la ni dafa am loo xam ne nag moom du valable pour ñëpp.
Ah, du
Waaye dama laa bëgg a wax ni loolu am na te xam nañ ko, lu wér a wér la. Waaw, loolu moom am na. Jëwri.
Ah, Loolu de Baye Cheikh Fall xéewal la. Ndeysaan, am na sa góor gu dëkk
Maa ngi fàttali ko sama waaja dawal na.
Sa góor gu dëkk Pikine.
Dawal Nee na dawal na at, dawal na oto at te kenn mësu koo laaj benn permis, benn kayit, te yorul kayitu suukar.
Kon de xam naa taximaan yi dinañ la jege si ak sama mbokk yi.
Moom may dégg Moom may dégg, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Te loolu moo waxoon lu wér la ci xam-xam.
Sama mbokk Sama mbokk yi nga xam ne dañuy wajaase ci parking bu ñu génn, gars yi arrêté leen, dinañ la seet si incha Allah na mu gën a gaawee. Am na sunu mbokk mu bokk Pikine, nee na 10 nit yi nga mayoon CCB pour ñu jabet ci la bokkoon.
Incha Allah rabbi.
Waaye fi mu nekk nee na mi ngi lekk si ceeb bi bu baax te mi ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi Pikine. Keroog la fi woote ni gërëmal leen ma Baye Cheikh Fall ndax taxawu na ma taxaw bu rafet suñu jabetoon laa bokk. Mais secret jabet bi foo ko jëlee, Baye Cheikh, ak yow it?
Secret jabet bi, secret ci xam-xam dafa am lu ñuy jàng, Baye Assane, ak loo xam ne duñ ko jàng. Am na ci loo xam ne da nga koy jàng ci ki la koy jàngal, wax la ni ñuy composé garab ak garab yi ngay dajale. Waaye am na loo xam ne diggante nit ki ak suñu borom la. Ku yëngu ci faj mbaa nga yëngu ci ñaan mbaa yu dem ci noonu, di nga ci dajeek loo xam ne leer na jàngoo ko, di nga tëdd ñu wax la ko, mbaa nga dégg ko. Mbaa nga dégg ko ci loo xam du nit.
Am na solo.
Waaw, yooyu yëpp da ciy am.
Waaw, kon daal Kon daal mën nañu
Mais nag boo demee bay wax nag loolu doo ko wax. Waaw, secret da ngay jëfandikoo rek mais.
Bépp tawat Bépp tawat daal bu nit amee, su la contacté, boo si waxee la nga ko sa wax mën naa bañ a deñ.
Waaw, loolu moom sant ci Yàlla ñu wax fa tabarakallahu macha Allah.
Alhamdulilah.
Loolu laa ciy wax ci loolu. Jàngoro nag moom kenn mënut a mën lépp, waaye lu ma mënul am naa sañ-sañ ni mënuma ko, waaye lu ma engagé ban la mën naa ko. Waaw, gëmal ni mën naa ko de.
Ah, alhamdulilah. Te bokkoo si ñi nga xamante ni buñ la woowee, bu ngeen waxtaanee ba juboo, Mu ñun la dugalal xaalis, boo yeexee sax dañ lay woon ne saa yi foo toll dugalal, maa ngi ni si kii bi. Boo dugalee dañ lay envoyé message ni la merci. Keroog nga leen di gëj a dégg ba saa bu ñu amee temps.
Waaw, man ki ma gën a respecté mooy ki ma envoyé xaalisam, parce que kooku mënatul am tolérance.
Ah, ki la xis envoyé xaalisam.
Bu fekkee waaw, ki ma fay xaalisam, xam nga lu tax? Moom taf-taf mu jàpp ni kii da koo nax, moo tax jëlatu ko. Mais bu fekkee ki nga xam ne envoyé gu la xaalis moom sax garaawagul, moom day natt ba bam lay jot.
Waaw waaw.
Waaye ki ma gën a respecté mooy ki ma yor xaalisam, nga xam ne xaw ma xamaanuma, confiance gënu ko rëy.
Waaw, mu yëkkati xaalisam jox la. Wuru laa gën a gore de.
Waaw, kooku moom bu ma jotul dana am loolu ma naqari.
Ndeysaan, kontaan nañ si loolu trop.
Waaw, loolu moom wér na.
Waaw, firi gént yi nag gëj naa laa yónnee, ndax xam naa fan yi da nga amutoon temps ndax liggéey yi nga engagé woon ak listixaar yeeg yi si topp yëpp.
Waaye waaye moom nga jëwriñ jënt yi.
Gars yi nañ si bàyyi xel numéro yi téléphone yi Baye Cheikh a ngi noonu ngeen dégganteeg moom.
Waaye wax nga sànq ci listixaar, ci loolu xam nga listixaar façon listixaar bari na, niñ koy defee bari na, mais ku ci nekk liñ ci yëngu am nga ci don. Defe naa bu fekkee ci GCB la fi ñu ci mas a jaar ñëpp, duñ ci mas a wax nit teg na ci bëtam.
Dëgg la.
Macha allah, fa tabarakallah. Loolu tam li ñuy wax ni fa tabarakallah, nit amut loo xam ni yaa ngi koy wax ngir bàkku, waaye da nga koy wax ngir sante Yàlla, sante ko Yàlla.
Am na solo, am na solo.
Waaw, loolu moom moo ci am ci wàllu googu.
Sant nañ la bu baax, gërëm la Baye Cheikh.
Ñu ngi delloo gërëm.
Nañ àndaat ak yow si yeneen émission ndax war nañoo toj lu baree baree bari lu jëm ci diine ji bu soobee Yàlla.
Yal na la Yàlla may juróom-ñeenti soxna,
Ah, loolu moom attanu ma ko.
may soxna bu Jóob juróom.
Man Baye Cheikh, boo gisee ma tàmbalee ñi me ay ñaareel ak yooyu sax, li ma lëkkaloo ak yéen a tax waxe kiiw ma woon de, damaa xaw a jëm mag. Jërëjëf Baye Cheikh.
Jërëjëf jërëjëf, Yàlla nangu lépp tawfeex.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm te di ko ndokkeel, di ko ñaanal bu baax a baax moom mi nga xamante ni moom lañ àndaloon di Baye Cheikh Fall.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu, woy leen di abonné, di partager, te xam ne seen mbégte léegi mooy suñu yitte. Amuñu lu leen ëpp, ndax saa bu ñu ñëwee da ngeen ànd ak ñun te di ñu bàyyi xel. Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla fay. Ba suba incha allah.
Mbokk yaa ngi bàyyee xel seen bu am solo lu jëm ci wàllu information. Lépp loo xam ne dafa jëm ci alerte wala lu ñu war a dénoncer ci réew mi lu jàdduwul, fii ngeen koy amee ci chaîne GCB. Soo bëggee am bépp vidéo bu fi jaar fii ci GCB, bësal cloche notification bii moo lay man di may nga am bépp vidéo biy jaar fii ci GCB mi taxaw ci alerte ak dénoncer ak génn fi mboolem loo xam ne ayib la wala ñaawteef ci réew mi.